Ñu ngi leen di ziar sama gaay yi. Ñu ñëwoon di waxtaan ak yéen ci film histoire bi nga xamante ni mooy Dundu Bandi. Dundu Bandi nag mu ngi nekkoon juróomi jeunes yi nga xamante ni tase woon nañ ci mbedd bi di ànd, doon ay jeunes yoo xamante ni ay jeunes yu doy waar lañu woon, ay jeunes yoo xamante ni ku ci nekk da nga daw say responsabilité, bàyyi sa famille, dem songu mbedd bi di dund dund bandi. Xale yi nag doon ay xale yu doy waar, xale yoo xam ne war nañ toll ci diggante 20 ans jàpp 25 ans, nga xamante ni fii la leen àdduna soxla, waaye dañoo bàyyi loolu yëpp song mbedd bi di def ay sàccantu yu sew, di tafu, di dugg ci oto yi, di jël luñ moomul. Jeunes yooyu, kenn kii mu ngi tudd Xës. Xës mi nag mu ngi doon xale boo xamante ni da doon jàng, mënoon jàng lool, waaye dafa jékki-jékki farataalatul jàng bi, di daw jàng, di daw jàng, kenn xamatul lu mu bëgg, dematul école, lépp loo xamante ni mu ngi aju woon ci éducation mu daw ko. Te dafa bokk ci famille boo xam ni dañoo xawoon a am. Léegi ñu jële ko fi yóbbu ko daara, mu continuer ci daara bi di jàng 2 at, daa di daw ñëwaat Ndakaaru, songu mbedd bi, bàyyi fameem, bàyyi ñëpp, nangootul sax jëm ci fameem. Keneen nag ki ci topp mu ngi tudd Omar. Omar ñu koy wax Omre. Moom dafa doon koo xamante ni dafa doy waaroon lool, koo xam ni dafa bokkoon ci famille boo xam ni amuñu, waaye moom dafa teel a écarté wu, ndax dund gi mu doon dund dafa tar ci ñoom ba mënatuñ, seeni waajur mënatuñ leen a dundal. Moom mu jékki-jékki daal xeeb dund gi ñu doon dund, dem sonk mbedd bi, ber dundam, dugg ci càcc bi nga xamante ni moo yàq dundam, dugal ko ci beneen dund. Keneen ki ci topp mu ngi tudd Moussa, mais nag gars yi ñu ko doon wax Moïse. Moïse nag doon koo xam te ni dafa doy waar. Kooku dafa ñàkkoon ay waajuram, ndax ay waajuram dañoo dee ci soog. Moom mu doon koo xamante ni maamam moo ko yar, waaye ba ko maamam yaree ci sagoom ba mu dem ba màgg, maamam gaañu, mënatul def ak fameem. Moom it mu dem songu mbedd bi, commencé di dund ci dund gu doy waar googu. Keneen ki ci des moom mu ngi tudd Du. Moom kooku dafa doyoon waar lool. Moom dafa nekkoon ci seen kër, doon jëlantu jëlantu yu sew, luñ fa teg mu jël ko, xaalis bu ñu teg mu jël ko, yaayam sax daraan teg dépassam mu daal di koy jël. Mu dem ba xeeb loolu, moom it jékki-jékki commencé di sàccantu sàccantu yu sew ba waajuram.